Bi ñëw na.
Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer.
Kounkandé, yaa nekk nii.
Waaw.
Nuyool ñu dem.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamun ala mawlana rasulillahi sayyidil awwalina wal axirin.
Luy woon sa tànka fii?
Mission bi nga xam ne moom lay dox ci kaw suuf si.
Kon yow sa mission bi amut Sénégal rek.
Xamuñ Sénégal rek, tukki nañ tukki sorente dem si Afrique noire gi.
Di fa def lan?
Di faj xaaju jaamu Yàlla yi.
Yow loolu mooy sa mission?
Waaw.
Yow yonenti nga?
Waaw.
Léegi dama bëgg nga brief ñu kan mooy Kounkandé.
Ne gu ndaw goo xam ne xamut alif fanaan si bopp bi, mu ñëw rek sol drap boobu rek ngir jël salon appartement bu 200 li ko fay rek, yaakaar naa moom fu mu ne nii dafay fanaan si kaw asamaan si.
Maa ngi dégg ñu ne da nga bëgg a xar géeji Gàmbi.
Du dëgg.
Mun nga ñu xaral géej bi ñu dem Europe?
Déedéet.
Ñun loo ñu amal kon?
Gàmbi moom damay def tawaaful xudum.
Mooy lan noonu?
Maanaam damay doxantu gu ñëw def fa ñaari rak.
Pour lan?
Ma ñaan Yàlla réew mi naat, ñëpp am alal.
Yow dégguma la de.
Ma ñaanal Yàlla Gàmbi yëpp naat, ñëpp am alal.
Maanaam ñëpp a tekki.
Waaw, ñëpp tekki.
Yow xam nga loo wax ni mënuloo ko.
Waaw.
Dóor kat nga.
Waaw.
Te xam nga ne kenn gëmut la.
Waaw.
Kon sa yi bu ma ko fi déggaat.
Waaw.
Man moom pare naa si interview ak yow.
Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax.
Léegi nag ñu dugga ci suñ book ak suñ pen. Kounkandé, yow nga ne ban kiraama nga def?
Julli naa si ndox mi.
Yow yaa julli si géej bi?
Waaw.
Waatal.
Billaahi wa rabbul kaaba.
Boo fa doon julli am nañu ko fekkee?
Waaw.
Gaa jël ne la vidéo o?
Non, mënuñ ko jël parce que ñoom day instant boobu nañoo ragal ñi ma ñu ñëw fekk ma si ndox mi.
Ok, mun nga ko defaat?
Waaw.
Naa andiwaale caméra sax.
Bu dee pare nga sa caméra yu toj explosé kañ indi ko.
Yow lu la dugal si yi?
Digal la boo xam ne maanaam bu jugee ko la.
Ndigal?
Waaw.
Fu ndigal bi di jógee ko?
Ci suñ borom.
Kon yow dañ lay jot wax yu?
Waaw.
Ah ok, loolu baax na.
Jamono ji lu ma bëgg def dama koy def.
Mu ni soo lu ma bëgg di nga ko mën a def?
Waaw.
Lii kayit la, soppi ko xaalis.
Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc là. Hein? Hein?
Please guys, da ngeen di subscribe, ngeen like, ngeen comment. Subscribe bi moo ñu gën a dimbali ñu gën a defaat yeneen vidéo ak like yi, ngeen comment, ngeen share ko with your friends and family. See you next time, bye.
Subscribe, follow and like. Wana na lii. Awa.